Alhamdulillah, salaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabi man daa bi daawati wa sanna bi sunnati ila yawmi din. Mbokki Sénégal, mbokki àdduna bi, maa ngi nuyu mboolem taalibe Baay ak jullit ñi fu ñu mën a nekk ci àdduna, di leen yëgal xew-xew bu rëy bi nga xam ne ñu ngi koy waajal jamono yëpp, nga xam ne ni ki yawmul isnayni bii ñu dëdmal la, muy altini ñàkk 10 fan ci mois de janvier. Muy xew-xewu lan? Muy xew-xew bi nga xam ne ci lañ war a sargal sin imaamul akbar, imaamul jaamiul masjidu Cheikh al Islam, muy Cheikh Ahmad Tidiane Ibnu Cheikh Ali Cissé, nga xam ne indil na Sénégal ndam lu màgg lu rëy loo xam ne mbooleem àdduna bi ak Afrique yépp ñu ngi fuuglu ndam loolu, rawatina Sénégal gi nga xam ne fi la dëkk. Kon ñoom ñun loolu ñoo ci waroon a jiitu, ñoo ci waroon njëkk. Imam akbar, 500 personnes yi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna bi ren, nga xam ne yàgg na indi ndam yu koy yooyu ci Sénégal, ren moo jël 24eelu place bi ak ñeent ci Afrique. Bu ñu tuddee Afrique yépp, mooy jël troisième place bi. Ci Afrique noire, mooy jël premier place bi. Loolu di ndam loo xam ne mbooleem àdduna bi, dëgg dëgg Yàlla, Sénégal war nañoo jóg njukkal ko ci loolu. Loolu moo tax nag jamiya bii nga xam ne maa ko jiite ci département bu Kaolack, ñu tuddee ko Ataawun wa Taaqi, ñu jóg génne initiative yooyu pour def ko ci oo mboolem taalibu Baay. Ñu ngi ko defee Fass Cheikh Tidiane 1, mbedd pharmacie bu Fass Samb, ancien pharmacie Fass Samb bi tam dend ak kër kii bi nga xam ne marché bi nga xam ne moom la Mouhamad Ndiara moo di tabax, mbedd boobu tout droit ba ci programme bi. Di ci oo Sénégal yépp, di ko dalee ci président Macky Sall mi nga xam ne mooy président réew mi, nga xam ne peren nañ ko bés bi, ak ki nga xam ne mooy soxnaam di Marième Faye Sall. Ñu ngi koy oo bu baax a baax, rawatina nag ñi nga xam ne ñooy ko toogal Kaolack, ku ci mel ni Mohamed Ndiaye Rahma, madame le ministre Mariama Sarr, damet ñoom Pape Demba bi tey, ñoom Serigne Boub, ñëpp ñu ngi leen di oo ci bésu imam Cheikh Ahmad Tidiane Seydi Ali Cissé boobu. Waaye du ci oo muxaddam yi nga xam ne ñoo nekk Dakar, ki nga xam ne mooy Sang Ndiaye, nga xam ne bu keroogee incha Allah mooy wax ci turu mboolem muxaddam yi nga xam ne ñoo nekk Dakar. Waaye tam ku ci mel ni Cheikh Abdou Ndaw, waaye tamit ku ci mel ni ñoom Mamour Issa, ñëpp ñu ngi leen di oo ci bés boobu nga xam ne mooy bésu imam Cheikh Tidiane Seydi Ali Cissé mi nga xam ne ci la ko Sénégal yëpp di sargal. Ñu yëkkati drapeau Sénégal bi nga xam ne moom yëkkati na ko ci façon boo xam ne ñëpp alhamdulilah war nañ ko cee njukkal. Loolu la jamiya bi di oote. Ñu ngi oo Sénégal wërngal këpp, du murit ba ci Cheikh Bass Abdoul Khadir bokk na ci ñi nga xam ne moom lañ ko tuddee ngir yaatal, ngir ne jullit jullit rekkaay mbokkam, te ñoo bokk réew mi, ñoo bokk Sénégal. Te diggante Touba ak Marina Baye gis nañ yàggaay bi. Ñu ngi ci oo waa Tiwaawoon, di ci oo mbooleem këri diine yi. Koo xam ne Sénégal nga rek, bés bi amoo ngànt ci teew ci. Gannaaw buñ gërëmee na xalifa bi Cheikh Ahmadul Mahi Ibnu Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass, nga xam ne aalimul alama la, aadimul umma, mooy Cheikh Ahmadul Mahi. Keroog biñ demee ci ma wax ko, mu ne maa ngi seen kanam, maa ngi seen gannaaw, bés bi jiitu naa leen ci, ndax bés la boo xam ne rafetlu naa ko bu baax a baax a baax. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko fi, may ko wér. Kon oote baa ngi noonu, nañ ko fooglu altine la 10 janvier ci Fass Cheikh Tidiane, ci mbedd mi nga xam ne moo nekk ci mbedd Alfayda bi, mooy diggante marché bi ak fi nga xam ne mooy pharmacie bu Fass Samb bi. Foofu la ñuy defee li nga xam ne moom mooy programme bi. Fu taalibe na ci àdduna, mbooleem commune yi nga xam ne ñoo wër Kaolack, mbooleem département bi, ñëpp ñu ngi leen di oo, kenn amul ngànt. Oo nag Banaatul Fayda, di oo tamit Safa wal Marwa bi nga xam ne madame Cissé Fass Samb moo ko jiite, bi nga xam ne ñoom Safaaw mu Cheikh Alhaji Abdoulaye Niass ñoom ñoo ko jiite, ak mbooleem ñi nga xam ne daal ñu ngi yëngatu ci mbiri faydu bi, ñëpp ñu ngi leen cee oo. Képp ku am suruq ak loo fa mën a mbootaay goo fa mën a def, bu dee ay station yi la ak lépp lu aju ci liggéeyal Baay ak lu mën a doon rek, ñoo ñëpp ñu ngi leen ci oo. Te xam ne mbir mi kuy am ngant itam yéen bokk leen ci, ndax jullit ñi ñëpp ci war a participer, waaye rawatina ñooñu nga xam ne ñu ngay yëngatu jëmale ci Baay. Kenn amul ngant ci bés boobu. Ñu ngi ci oo ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.